Nuyu naa ñëpp, fi laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas ko fa nga guux bala ngay naan bay simbuleex yi gonjox. Wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi nii àllaa ku bër duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul cey jéye ji nga xamante ni moo xew. Yëgle kaay gi naan man ca fa nga xamante ni moo di ca Tokki Gaar. Tokki Gaar nag, mboolem seen kuy jëm Gosaas mbaa Kawlax jaar jóge ca Jurbel di nga ko xam. Yëgle kaay gi naan man Tokki Gaar diggante Gosaas ak Jurbel la nekk. Yëgle kaay gi naan man accident bu doy waar moo fa am. Yëgle kaay gi ne ni ki démb ci samedi bi kay ab minibus ci jëm boppam nga xamante ni boobaak ne gën a heure buñ ne accident ñaare dañ naan minibus ba mu wàccee ci réew mi askan sunu gaal ak ne gëni moom minibus bi lee di seexu sërif yi, waaye du noonu lañ leen di woowe. Yëgle kaay gi naan maan moo dajee comme minicar, choc ba métti lool ba jégg dayo, juróom-ñeenti nit daal di caa ñàkk seen bakkan, juróom-ñaare sur le coup lañu faatu. Ah, ca saase lañu faatu juróom-ñaari ya. Xam nga ni bii accident métti na ba àgg ci lool kay. Blessure nag, yëgle kaay gi ne ci ñaari wata yépp yow foo ko natt weesu na ko. Ay waay booy ci kaw tali bi dee leen ndaw ndànk dal ndànk, dara da koo gënul. Bu dee ni client yi njëkkanteeg yu ne mel, mani nit du lekk lu dul wërsëgam, def leen ndànk, yaakamti baaxul. Dem yéen a ngi fàtte mbirum kër yërmande. Yëgle kaay gi ne Ndella Madior Diouf ma nga xamante ni ca moom la gone yu tuuti yu ndaw yooyee faatoo woon. Yëgle kaay gi naan maan mooy liir ya. Ndella Madior Diouf moom yëgle kaay gi di Tribune ne xam nga lu mu defa yow, jóg ne day porter plainte ki nga xamante ni moo di ab avocat bañ ne ko ana lan moo tax yow ngay porter plainte ki nga xamante ni moo di sa avocat bi lee. Ndella Madior Diouf ma nga yëkkati ay kàddu naan mission bi nga xamante ni moom laa ko confier defu ko correctement. Nga ni maître Aboubacry Baro ma nga xamante ni laa la wax moom ma ngay contesté plainte ba te naan Ndella Madior Diouf mii ci jëm boppam xam nga lu mu teg ay coup de dépression moom la ñu nemmeeku. Ndella Madior Diouf dëggal boppam te naan man daal samay 3 millions francs CFA ci jëm boppam nañ ma ko versé ci nu mu gën a gaawe. Ay ARP ak Softcare, yëgle kaay gi naan man seen coow la ci jëm boppam ci yoon la mujjee. Libération yëgle kaay ne kii bu watul du gaaw a libre. Ma ne ko kan la? Mu ni ma ay jemi li mu defa yéeme te doy waar. Moom ci jëm boppam ay ressortissants nigériens moom lay dem jënd. Yëgle kaay gi ne ay lu tolloog 600 000 francs CFA ku ci nekk moom la lay jënd daal lay convoyé ak ay faux document ci Sénégal andi leen. Yëgle kaay gi naan man di leen forcer loo xamante ne mooy jaay seenu bopp, lii duñu ci wax traite de personne, jaay leen seen bopp par force foofee ca Kédougou. Waaye wax leen ba nu ko jàppee, yëgle kaay gi naan man réseau yu am doole la ñu nemeeku ca Nigéria, Bénin, Mali ak Sénégal gile. Réew mi askan sunu gaal gile du xam ngeen fëgala waaw mbër ma. Yëgle kaay gi ne mbër mi lu ko dal moo doo teey ma xam looy yàkkamti moo ma jaaxal. Yëgle kaay gi naan man fëgala ci jëm boppam dañ koo jàpp ca aéroport ba. L'informateur quotidien yëgle kaay ko xam le ma nga naan mbirum vol, wàllum sàcc daala tax nu tee ko. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la ba nu demee ca këram juróomi nag yoo xamante ne ay race nigérienne lañ fa fekk, ba nu ko xaymaa toll na ci million franc CFA benn bu ci nekk yow ca këram lañu ko fekk, lii duñu ci wax. Ay waaye goos mënoon ngaa yem ca làmb jax. Yëgle kaay gi naan man moo gën a na wóor. Yëgle kaay gi ne ñu dem ñaare ku xeeb sa wërsëg di sàq ci wërsëgu jàmbur, boo wattuwut di nga yuuxu, maanaam yokk say wax, demal ci leneen. Yëgle kaay gi naan man 165 000 gumbalees nemmeeku ci réew mi askan sunu gaal di ay silmaxa, 250 000 ñoo xamante ni laa la wax seen gis-gis leerul, ay malvoyant moom la ñu recensé ci réew mi askan sunu gaal gi la ñu dem. Course moto Jakarta ba nga xamante ne mooy am ca Cees kay, benn dëkk ñaari gaal ndaw yi di ko amal. Préfet jóg na taxaw te naan day dakk, du ngeen ko fi defeeti, mel ni keroog ba bàyyi ay li jógee te naan bu nu ko tëggeeti daara la. Xoolal li xew ca Kër Massar, 500 millions faux billets moom lañu jàpp. Yëgle kaay gi naan maan ñetti nit fi mu toll nii tembe tee nañ leen ci ca Kër Massar. Tey ndeye ca kaan ma tey jii ci samedi bi, yëgle kaay gi nee ñu fa séenee laale ak waa RDC du yomb. Tey bu nare yomb ñu tey la maire yi jaay pay dénkaane jànq ji maa la wax li le gile kaan ci jëm boppam Sénégal ne bakkan la ci teg xawma ndax ay léopard ngeen lu ngeen mën a doon, gaynde yi jàpp leen ni ñu ngi seen kaw. Yëgle kaay gi naan man fët rek mooy sunu yitte. Laas yëgle kaay ne Sénégal RDC à partir de 15 heures ñu wone sunu bopp. Laas yëgle kaay naan man laataa ngay sori étape Sénégal ci jëm boppam ma ngay wone boppam. Ma ne ko lan? Mu ne ma 560 milliards de francs CFA moom la renforcer laa la wax pour rek mën a am confiance investisseurs yi ci financement public bi lée. Ay ca kon daw si leen investisseurs yi fu ngeen ne. Papa Gueye ni ma may ma ñëw, may ma ñëw. Record yëgle kaay ni ma waaw kay waxal tey déglul. Papa Gueye ma nga naan ma ñun ci suñu jëm bopp laa la wax suñu match bi lee contre RDC ci jëm boppam dañoo war a wone assumer doon gi nu doon favori. Idrissa Gana Gueye tontu te naan milieu défense loo wax mu naan waay waay Sénégal gii ma gis sunu équipe bi lee amul benn équipe bu ko tëj ci àdduna, war naa mën a dóor ñépp. Yow waa Congo nga naan dañoo war a agressif rek ci match bi lee. Xool leen Sénégalais yi ñii ay bët ak bët laa la wax woon leen sunu bopp man leen du ngeen ko fi mën a de. Papa Thiaw nga naan ay footballeur ñooy football match yëpp, waaye ay góor dëgg ñooy gagné match yi. Gana Gueye nga naan ñun ñi nag ñoo war a def match bi war a jar Sénégal gépp xam ni ñun mën nanoo jël ko bile. Mamadou Lamine Camara mi la yëkkati ay kàddu te naan ma ne ko loo wax mu naan ma ñun ragalunu kenn. Habib Diarra mu naan ma noppi nanu. Demal ca conseil des ministres ba. L'Observateur yëgle kaay nga naan Sonko ngay dévoiler axe prioritaires yi pour 2026 gi lee. Ñëwal ñu wax ci borom togg àjjuma yi lee, soxna Aïda Saliou Thioune mi nga xamante ne boobaak ndege ni du ko biir defe Ko ca Kaolack ndangaan woote fa cantu matal sasu màggal. Ba mu duggee Kaolack, yëgle kaay gi ne wër ci kilifa yi diine yépp, bàyyiwul fenn. Cheikh Tidiane Niass, xalif général de Léona Niassène, ma nga naan ko yëgal ni sa aajo faji na ndax dugg nga ci sama kër gi lee. Yëgle kaay gi ne ma waay waay seet na Cheikh Mahi Niass, xalif général de Medina Baye. Yóbbil yéene kaay bi ma nga naan ko Rabiatul Adawiya nga ni fàttali ci ni ngay taxawee di xeexal lislaam, te naan ko jigéen ña ba ñu demee ca yonent ba, te naan ko ñun ndax dañ cee bokkul, Yàlla dañ leen yéen la jiital doxal. Seet na itam Serigne Babacar Mbacke mu kabaro, mu yëkkati ay kàddu te naan ko bég nanu ci yow de, màggal gi nii ngay doxee ak ñun nag yi, te naan ko sa ñëw Kaolack gi neex nanu, buñ sañoon laa la wax 6 weer yu nekk nga ñëw Kaolack amee fi ak cant. Nee nga cant, waaw, cant Serigne Saliou Mbacke le 28 décembre moom la Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm woote ci teewaayu Maam Thierno borom sukóor yi niki suba ak jàmm ci dimanche bi. Tudd ko di yëgle kaay ni ma duggaatal ca football ba, ma ne ko nga ni mu ne ma waa RDC ci jëm boppam ndax dañuy fecc fimbu wala ñun ci suñ jëm bopp laa la wax gaynde yi dañuy ruusi mbaa ñu fecc ñun ñii feccum Sénégal. Jàpp leen ñoom waa RDC rijji rijjee leen ci jëm boppam mooy sunu yitte. RDC damay laaj ndax da ngay footballam déet? En tout cas ndox du bàyyi yoonam, gone yi fa nu nekkoon démb ak bërki démb keroog ban la fekkee sa kër fu ko raw la ñu nekk fi mu ne Maroc. Sénégalais yi ne classement bi nu gisoon bi passé neex nanu. Ubbil Thiès Info yëgle kaay am ñu naan nanu bàyyi Pape Thiaw mu doxal, Sadio Mané ak Iliman Ndiaye jàmm dong xew seen diggante. Alhamdulilah, mi ngoog sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Dambel. Jaakin jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk ci biir réew mbaa bitim réew di ñu teewlu rek. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane bu baax a baax a baax, di wax ni doole jën ndox la, waaye ñun nag sunu doole yéen ñu ñuy déglu la. Nit ki amul lu dul ki koy safoo, ki koy tiitaroo, ki koy bàyyi xel, ki koy partagé, ki koy déglu. Macha Allah, tarkala sàppala dañ koy faral di wax. Ah kon nag jaajëfal nañ leen bu baax. Doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Chaque jour ñu wax leen ko. Loolu li tax ñi koy wax ak a waxaat chaque jour, dañu leen di fàttali que ni ñun tey ji bu ñu lee déglu ak di ñu bàyyi xel, yéen ñi ñuy déglu la ak di ñu partagé. Donc kontaan nañ ci yéen bu baax a baax, di kontaan ci képp rek, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Voilà, di nuyu bu baax a baax sama waa yi Sëriñ Abdou Salaam borom tegtal ak jàmm. Tey jii dafa amal don de sang bu am solo, bu mucc ayib, don de sang boo xamante ni banque de sang ñoom ñoo ñëw andi seen ay poche, nit ñi taxaw maye deret tarkal. Mu nekk loo xamante ni lu ama ama am solo la, ndax maye deret dafa bokk ci li nga xamante ni mooy xeeti jaamu Yàlla yu mag yu kawe yi également. Donc mu nekk lu ama ama am solo. Donc tey jii la ko fas yéene amal, waaye suba ak jàmm la woote cant gi, cant ko Serigne Saliou Mbacké. Mu nekk itam lu ama am solo, ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo. Voilà, ñu jaajëfal ñëpp, bàyyi wunu kenn, nuyu nañu ñëpp waa Pirum Ndëri, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, waa Gosaas, kenn du ñoom. Ci gàttal daal kontaan nañu ci ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Ñu wax nag ci li xew Gosaas. Ay waay, li métti na. Ah, accident bii métti na, juróom-ñeenti ñu ñàkk seen bakkan, juróom-ñaar ca saasa, li métti na ci rëkku yoonu Gosaas bi. Nañ ko xoolaat, nañ ko xoolaat, ndax dafa am ay virage yoo xamante ni diggante côté yooyu yëpp dafa am ay virage, des fois mbaam yi di jàll des fois. Donc il faut ñu xoolaat ko. Te aussi oto yi ni fay njëkkante, c'est beneen affaire la. Oto yi ndaw yi mooy seexu sërif yi nii wax ba ay def yoonu Gosaas dafa bëri ay arrêt. Boo dikkee ba boo jógee Kaolack jëm si fële nu mu tuddati Njaareem, fépp ay arrêt la. Baak Samba Joor, Faas, ah ñëwal waajur laata waajur lu mbel kel, ah foofu yëpp ay arrêt yi dañoo bari. Nga ñëw ba Gosaas, ah dem daa fële Bustaan Lo dafa am arrêt. Donc oto yi dañuy daw fif fif ngir njëkkante client yi. Waaw, nañ ci bàyyi xel. Ah Bustaan Lo nga ñëw Njabel, boo jógee Njabel dal ci Daaru, dem Tukki, ainsi de suite, ainsi de suite, ba ni ngay ëgsee Njaarim ay arrêt la, te woto yi dañuy njëkkante. Donc il faut faire très attention, ndax tali boobu dafa xat ba pare dafa bëri ay virage. Waaye il faut faire ñu def ndànk ndànk, daw ndànk dal ndànk rek. Waaye doom dara du koo gënul. Def leen ko, dimbali nu, dimbali seen bopp. Ah dimbali nu, dimbali seen bopp. Ñi ngeen faat fi mu ne tey jii, astafurlaa, damaa juum sax naan ñi ngeen faat, waaye ñii faatu ci accident bi tey jii, jaam ak pexeem nag, Yàlla ak dogalam, dogal ba ñëw na. Waaye Yàlla Yàlla nag bay sa tool, daw ndànk dal ndànk, dara du ko gënul. Ñii faatu ci accident bi tey jii, bu doon ne ay soutien de famille lan, bu doon ni ña nekk seen ginnaaw fu nu jëm? Ah nañu wax logiquement rek, logiquement rek.
Logiquement rek. Kon nan ci bàyyi xel. Safoor si daw leen ndànk, ay booy def leen ndànk, dégg ngeen? Ok, sunu gaynde, yàlla na leen Yàlla may ndam ci kaw RDC, ndam lu mucc ayib, lu set wecc, lu rafet, lu neex. Nanu dukkot loo, nanu yàggaay loo. Ok, nanu kontaan loo. Lii de laa wax. Waaw, ndam lanu soxla, donc yàlla nañu ko xam. Donc ji bégg nañu ñëpp, jaajëfal nañu ñëpp, jox na ñëpp seen wàcc waay, di la jox dig daje ba suba ak jàmm. Yàlla na ko Yàlla def ci réew askanu sunu gaal jooju jàmm, tasaare ko, tasaare yërmandeem ba ñépp jariñu ci jàmm ak salaam. Xol bu neex yàlla nañu ko Yàlla may, def ci sunuy poos dara, def ci kër yi dara, juboole diggante yi. Waaw kay, ah yow bañ a juboole diggante yi. Diggante yi bu juboo amee rek, jëkkër ak jabar bu nu juboo, yaay ak doom juboo, ah mag ak rakk juboo, xarit ak xarit juboo, ñi bokk waxta juboo, ñuy toog di waxtaan juboo. Juboo fu mu amee rek fépp jàmm ak salaam am. Waaye ñaare bu juboo di ko ñàkk juboo bu amee rek, musiba mbaaba ku ma mën naa am, ndax xol day jóg. Kon yàlla na nu Yàlla defal jàmm ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.